Korité bu ñu jëm, ginnaaw bu ñu wooree lu tolloo 24 ci weeru koor gi, fii ci marché HLM, muy accessoire di dàll ba ci ay tissu daldi fi bëri lool, waaye ñi ko war a jënd ci doon lu néew.
Non, client yi moom gisaguñ leen bu baax moom. Kon ni naa ko yëgee suñ bopp Petersen instant yii nii, ren moom yëguñu ko moom. Non, heure bi da daan fekk marché bi day fees dell ba yow doo am fu foo tëj client yi, ndax place yi dañuy xat. Boobaa say carton da nga koy mën a génne jaay ko, mais instant yii nii mënoo jënd yeneen carton ndax bagage dafay des.
Ah, ñoo ngi nii rek toog rek ak bagage yi, mais jaay moom amagul wax dëgg Yàlla ci événement Korité gi, mais xam naa ci kanam la njaay mi mooy loolu. Nit ñi daal ñu ngi toog affaire yooyu noonu, mais jaay am commencé guñ jënd moom ba en plus dañoo dagg place toog di xaar Yàlla, waaye jaay moom amagul.
Waaw, pour l'instant moom xam nga moom day xaw a doy waar, xataay beeg yooyu noonu, yenn clients yi façon nit bu ne ngay gis pour l'instant, mais dañ ciy ànd ak négocier ak dal rek ba négocier suñuy client ba satisfaire leen quoi.
Mais comme ni mu doon baree nit bariwul nit, gisoo marché bi ni mu weete, mais daawoon na ëpp nit nii quoi. Fii da doon xat ba kenn du mën a jàll, mais ren jii moom mooy loolu neexul. Ah, xaw ma, mais ren moom neexul, bariwul nit.
Ginnaaw bu ñuy jooy ñàkkum client, ñu bëri ci ñoom di ragal ne duñ ci génni bu client yi ñëwul fii ak korité bi, ndaxte seeni place yi nekk na lu cher lool.
Xanaa métti rek ba pare place yi cher. Place da ngay jëlee place 100 000 ba pare te doo si génn. Daal yaa ngi nii instant dañ koy wanteer. Daal yi doon jar 12 000 yaa ngi koy jaayee 5000, daal yi doon jar 2000 yaa ngi koy jaayee 1300. Instant yi looloo nekk si marché ba.
En plus dañoo dagg place toog di xaar Yàlla, waaye jaay moom amagul.
Condition bi xaw na métti tuuti, mais du pas tellement, waaw, mais xaw na métti ah.
Xam naa nag dernier moment yi lay gën a kii quoi. Waaw, daan na fekk mu tax na, mais dëkk bi nag xam naa ni mu demee la quoi. Incha Allah dina baax, am nañ yaakaar, ñoo ngi toog di xaar bu soobee Yàlla.
Non, am nañ yaakaar moom bu baax a baax. Ñoom koy jaay nañu ba pare. Instant yii nii wanteer kese fi sës, wanteer daal di bàyyi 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 ba déwén ñu préparé ko incha Allah. Duñ ci génn, mais tey jii nii sa bénéfice comme que génn na foofu noonu, boo ñëwee fi da ngay wanteer di des rek, looloo fi sës quoi. Nga jàpp si li fi nekkagum en attendant.
Client yi moom am nañ ci yaakaar ndax chaque année dañ koy def te day neex, Yàlla baax na, mais instant bi moom commencé gul, xam naa ci kanam lay doon la marché bi neex, ambiance geek xam nga ak événement koor gi moo tax nit ñu bari duñu sawar a ñëw, mais mujjantal bi moom day neex. Tabaski la daan mel nii, tabaski moom danaan fekk heure yi njaay mi day jax neex, mais xam nga kii bi nu mu tudd koor gi moom neexagul moom, dernier moment daal lay neex.
Waaw, client yi ñu ngi ñëw, lii tissu deetoo la, soit deetoo la, am nañ soit bari, am nañ ay tissu, lépp am na fi. Waaw, ñu ngi sant bu baax, mu ngi jar ndànk-ndànk rek, dinañ gën a jëlaat ndax am na ñoo xam ne ñawlooguñu. Waaw, am na ñoo xam ne dernier moment la ñuy jënd pour ñawlu, am na ñoo xam ne dañuy jënd pour bàyyi bu jalee ñu ñaw. Waxaale am na ñoo xam ne xale jigéen dañuy waxaale dañu jënd dara.
Ñàkkum client ak place yu cher nekk lu jaaykat yi di jooy fii ci marché bi. Ñu bari ci ñoom di wanteer seeni marchandise ngir man ci génni, waaye ba tey ñoom ñu ngi am yaakaar ni fii ak korité bi client yi dinañ gën a ñëw.